Ni nañu like vidéo bi s'il vous plaît, abonné ci compte Allô Sénégal te yaatal waxtaan bi. Donc Tra, gannaaw moom la nuyu waatee, ziar la bu baax a baax a baax. Nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy plainte bu dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall ak Thioro Mandela, gannaaw ca yenn kàddu yoo xamante ni jot nañu koo déglandoo ñun ñëpp laataa ñoo commencé plateau bi? Ñu njort ni kàddu yooyu tax mu daal di ko yóbbu ca kanamu yoon. Tey ban gis-gis nga ci am?
Waaw, déjà li may njëkk a wax mooy dañu nekk ci réewum droit. Nga xam ne kenn ku ci nekk ci citoyen bu mu mënti doon, soo amee lu la metti, surtout nag nga sekk kook nit comme yow, mu tooñ la, nga am droit porter ko plainte. Loolu mooy première chose boo xamante ne sénégalais bu ne am nga ci droit. Kon soxna Thioro bu demee ba sentir ni moom kàddu yi ñu ko jagleel kàddu yu ko metti la, am na droit porter plainte ki ko wax. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ne moo wax wax gi ak kàddu yi mu yëkkati, la personne de Aïssatou Diop Fall, nga xam ni journaliste la bu am jaar-jaar, jaar na ci ay rajo, jaar na ci Walfadjri, jaar na TFM, tey mu ubbi Public SN nga xamante ne mooy télé boo xam ne fa lay waxee, nekk ci YouTube bi di def ay émission, di invité ay kuluna yu baree bari, teg leen ci plateau yi di leen wax loo ñu ci bari dem nañ prison ndax ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu jéggi dayo la. Tey nag moom ci boppam moo jëlal boppam ay responsabilités, wax jëmale ci nit. La mu wax nit ki metti ko, nit ki jël moom it ay responsabilités am, porté ko plainte. Loolu nag day nekk loo xamante ne lu jaadu la. Lu jaadu la. Mais Aïssatou, li mu wax ndaw si, mais man bi ma ko dégloo léegi am naa yaraange. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi foo xalaat ci xalaat ci kàddu yi ñaaw wax na ko ndaw si. Bu dee ndaw si la ko jagleel effectivement, parce que man dégguma mu wax tur ba léegi ci vidéo bi. Mais bu dee moom la doon wax, non, wax na ko kàddu yu ñaaw. Juriste a raison, nit bu la waxee wax gu ñaaw, mais dafa mel ni boppam la ko wax. Te nag Aïssatou, wax dëgg Yàlla, warul xas kenn ci réew mi.
Lu tax?
Non, koo xamante ne yow Sénégal yëpp a fekkee bi ñu lay toroxal en direct, Farba Ngom woote direct ci télé, wax la wax yu ñaaw, kàddu yu bëgguma cee jaar, ñëpp xam nañ li may wax, munoo cee dindi benn virgule. Li mu la wax ñëpp di ko dégg, nga nekk jigéen, munoo ci lenn, porté woo ko plainte, taxaw daan daggal vidéo beeg nangam nangam ak di delloowaat ay wax. Non, vraiment ku mel noonu warul sax taxawati ci kanam sénégalais yi di wax, parce que amatoo benn benn crédibilité. Day asu ban crédibilité la Aïssatou Diop Fall am? Ñàkk na lépp. En réalité lii mu def nii, xasit mooy xaste, maanaam xasit moom moo xam xaste di ko def, te loolu rek la fi wone. Dafa wone matadi, dafa wone manque de professionnalisme, dafa wone sax yàpp sénégalais, parce que am yàpp sénégalais yi mënut a weesu ay sénégalais toog di leen seetaan nga yàq sa moroomu sénégalais kàddu yu mel nii. Mais nag du ma bett ku mën a défendre un Badara Gadiaga, mën a défendre un keneen ki Abdou Nguer, booy yooyu nga xamante ne dañoo xamadi ba Sénégal yëpp ràññee leen.
Abdou Nguer.
Nga mën a toog yow si sa plateau di leen défendre, soo waxee nii man wax dëgg Yàlla du ma bett.
Bett la ci moom kon.
Non, mënuma bett. Li ma metti rek mooy.
Mooy lan?
Le fait que mu mën a toog ci télé boobu di wax mel ni moom elle se croit tout permis quoi. Ba pare Sénégal di bàyyi quoi muy jàll. Sénégal nañ dimbale ci yenn télé yi ak yenn rajo yi nga xamante ni lu leen neex la ñuy def ci seen plateau.
Doy na waar.
Parce que jël sa temps, taal say vidéo, say caméra, tax ngay wax di sànni ci nit ñi, di yàq deru nit ñi. Mais boo dégloo wala boo liiree texte bi jëkkëru Thioro Mandela wax, nga xam ni ndaw si muy saaga wala ndaw si muy xas, ndaw si ndaw su am ku am valeur la.
Ku am kilifa.
Parce que jëkkëram moo ko wax. Jëkkëram moo bind texte boo xamante ne ku ko liir da nga naan ndaw si jigéen ju am valeur la, te moom mu ngi bëgg a décrire jigéen boo xamante ne na ma Yàlla baal, lu kenn xamul la. Yàq der boobu pour lan? Moo tax porter plainte bi, man dama jàpp ni lu jaadu la. Man de buñ ma ko defoon ma porter plainte, ku ko defoon sama jabar, man sama bopp ma jël sama responsabilité dem porter ko plainte, ndax li mu def tegu ko fenn. Mais nag comme ay Aïssatou Diop Fall la, elle se croit tout permis, yaakaar na ni moom fan yii lay demoon na ñëwaat, mën na demeewaat noonu. Mais bii pas du demee noonu de. Bii moom bu fi kenn tudd politique, bu fi kenn tudd mbiru politique. Moo xëy wax ci Thioro Mandela, Thioro Mandela porté ko plainte. Buñ ko ci tëjee nag, na assumer. Bu fi kenn génn naan détenu politique la, bëgg ñu sonal ay wax. Non, Yaa tooñ, assumel. Boo mënee génn jéggalu, nga génn jéggalu publiquement, comme ba sa chaîne publique la tudd. Génnal publiquement ci sa chaîne publique nga jéggalu, bu ñu lay baal ñu baal la, mais bu dul loolu moom, na nga assumer ses responsabilités.
Assumer ses responsabilités, c'est très important. Tra am na solo bu baax a baax a baax. Donc damay nuyu internautes yi nga xamante ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan, Koumba Dieng et Cirilo Milka, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di leen wax nañu abonné ci compte Allô Sénégal. Donc Nala Niang, Fatou Gueye, Cheikh Faye, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Diop aussi maa ngi koy jaajëfal bu baax. Adji Si aussi maa ngi koy jaajëfal, Khadija Seck. Donc ñu wéy di abonné ci compte Allô Sénégal, di liker, di partager. Donc Moder Thiam, président des internautes, gisaguma la, j'espère que ni yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu daal di wéyal rek suñu waxtaan, juriste du Cheikh Tidiane. Dañuy àddu jëm ci suñu ñaareelu ponk ñeel li nga xamante ni rek mooy nomination yi nga xam ni gisoon nañu ko nekkee bërki démb. Donc gannaaw nag ba ñu leen félicité, gannaaw kenn ku ci nekk ba ñu àddoo jëm ci yow, dafa am ñeneen ñoo xamante ne nag def nañ seen sortie, mooy waa opposition bi. Ku ci mel ni waa APR def nañu seen sortie, ci ñoom laay njëkkee. Donc daat ne mbir mi daal mbirum dictature la. Thierno Alassane Sall avancé na ci, Thierno Bocoum aussi avancé na ci, di wax rek ni ay gars yu Ousmane Sonko daal la Ousmane Sonko jël teg leen ngir rek ñu daal di andi li nga xamante ni mooy dictature ci réew mi, ngir ñu daal di leen di wax ana lan la ñuy def, ana lan lañ dul def. Lu ñu leen wax ñu bàyyi ñu def ko, lu ñu leen tere it ñu daal di ko bàyyi. Ñoom daal loolu la ñu gisee poste yi nga xamante ne mooy poste stratégique bi ci mel ni mi intérieur ak bi nga xamante ne mooy justice bi. Juriste du Cheikh Tidiane, tey seen sortie, seen texte ak li nga xamante ne rek mooy seen i kaddu, ban jàngat nga ci def?
Waaw, ñu réer.
Ñu
ñu réer, ñu tiit.
Ñu réer, ñu tiit.
Ñu réer waaye ñu tiit.
Lu tax nga wax loolu?
Réer moo tax kenn déggatu leen woon, dañoo réer. Opposition bi kenn déggatu ko, kenn sentiratu ko, kenn gisatu ko. Ndax lan? Ndax amuñu argument.
Amuñu argument.
Amuñu benn argument solide bu mën a contredire wala contrecarrer ñi fi nekk. Moo tax opposition boobu noonu doon nelaw nelaw yu xóot, nelaw yu métti. Ba avant waa APR di génne seen communiqué bi, di wax ni changement yiñ def ci ministère yi, moo xam justice, moo xam intérieur, dañoo bëgg instaurer dictature. Ñi nga fi lim, ku mel ni ay Thierno Alassane Sall, ay Thierno Bocoum, ñu génne waxi caaxaan ñi ci ñetti moo. Thierno Bocoum moom gis naa mu doon félicité ñenn ñeex yooyu, moom sa soriw ci daal, parce que amul lu mu ci wax, parce que amuñu argument. Thier daanaka li mu wax dafa xaw a lëndëm, amul argument moo tax. Loolu nag metti na Babacar Gaye, ah. Babacar Gaye metti na ko.
Ni yaay waxaan.
Waaw, parce que tey RFM dañ ko invité woon. Ko invité woon. Waaja beneen Babacar ba. Babacar Fall.
Babacar Fall.
Waaw, moo ko invité woon, mais am na lu ko metti. Li ko metti nag ba mu ko wax.